Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.
Ñu fësal benn motion de soutien bu bawoo ci municipalité bu Touba. Seneweb di wax ne ginnaaw ba ñu ko defee sous mandat de dépôt depuis aljuma gi ñu génn, maanaam yóbbu ko ci kaso bi te procureur bu Diourbel def ko, Modou Diop Diobé, coordinateur bu brigade de surveillance municipale bu Touba, ak ñaar ñi ni ko bokkoon jàpp yóbbu leen ci kaso bi, daañu leen atte alxamis 19 ci weeru juin, di leen toppe nag tuuma yi: usurpation de fonction, outrage, rébellion, menace et port illégal d'uniforme. Loolu nag tax na maire bu Touba jaare ci kaddu Serigne Sidi Mouhamed Mbacké, premier adjoint au maire ci maire bu Touba, Alhaji Ndiaye, chargé de communication bu maire bu Touba, Serigne Khadim Mbacké Aliou di président de la commission des finances bu maire bu Touba. Ñoom ñëpp nag ñoo àndandoo ñaawlu jàpp gi nu ko jàpp ci motion bi nga xam ne def nañu ko, muy benn motion de soutien, maanaam benn document bu ñu xaatim wax ca anam yenu ko jàpp, waaye itam ñaawlu ko. Seneweb nag wax ne kon daal nañu am copie bi. Maire bu Touba ci njiital Abdoul Ahad Ka ak bureau municipal bi ak mboolem conseil yi nekk ci municipalité bu Touba ak agent yi fa nekk yépp ñoo àndandoo di wane seen jàppale bu amul fenn fa mu yem ñeel Modou Diop Diobé mi ak ñaar ñi nga xam ne tam jàpp nañu leen boole kook moom. Municipalité bu Touba di ñaawlu anam yi nu ko jàppe. Jàpp na sax dañu koo jàpp ci lu illégal, maanaam daal ci lu jaarul yoon, ndax kat bi ñu koy jàpp dañu koo jàpp fekk mu doon amal kon ay fonction wam, loo xam ne kon daal da ko war a def ci liggéeyam lañ ko jàppee. Ba tey itam ñoo ngi ñaawlu traitement bi nga xam ne moom la ñu ko traité police bu Ndaamaatu. Dañoo jàpp ne daal ñoom dañu ko bëggoon a humilier, moo tax ñu def la ñu def, daal di koy nag déshabiller, summi ko. Ci motion boobu bi nga xam ne kon def nañu ko, maire bu Touba daal ñi ngi leeral ne en tant que premier magistrat, muy ki nga xam ne mooy maire en tant que premier magistrat bu Touba ci ville bi, moom moo jël lenn ci ay pouvoir am délégué ko ngir nag lu ñeel doxinu maire bi gën a mën a dox ca nam ware. Bokk na ci yooyee état civil, recette yi nga xam ne kon dañu koy faral di dajale, hygiène, urbanisme ak sécurité. Sécurité boobu nag la ñu jël dénk ko Modou Diop Diobé, nommé ko mu jiite kon brigade de surveillance municipale bu Touba. Loola kon la ñu amal liggéeyam. Liggéeyam nag moo di fexe ba respecté li nga xam ne municipalité bi kon dañ ko daal di jël dogal, moo di ñu fexe ba mu daal def ay pexe ci liggéeyam ngir ñu mën a fexe recouvrement yi ñu war a def mu jaar ci yoon, ñi ko war a joxe joxe ko, recette yi itam recouvre wala bokk recouvrement yi bawoo ci recette yi ñuy dajale yi nga xam ne nit ñi dañ ko war a fay. Lu ñeel wàllu itam hygiène, wàllum urbanisme ak yeneen yoo xam ne daal dénk nañ ko ko ci loo xam ne brigade moo ko war a saytu, mu di ko def nag seq ko ñi nga xam ne kon ñoo di waa police. Kon loolu la doon def, loolu lañ ko doon liggéeyloo, ci la ñu ko jàpp. Gan jàpp na kon jàppin wi jaaru lañ ko fekk mu def liggéeyam ñu jàpp ko. Ndax kat ñoom maire bi la muy def ñoo ko ko sant, te maire bi moo am pouvoir jël leen ci pouvoir am dénk ko ko. Maire bu Touba nag di ñaawlu situation bi nga xam ne ci la ñu jàppee Modou Diop Diobé. Jàpp ne daal dañu koo jàpp, humilier ko, defeere ko Jurbel, jaare ko nag ci loo xam ne kon daf doon amal liggéeyam ca na mu ware, maanaam daal ay fonction yam la doon def, lam doon def daal amul lenn lu mu ci loo xam ne dañ koo aaye ndax sañ na ko. Conseil municipalité bu nekk ci conseil yi nekk ci municipalité bu Touba, ñoom day wax nañ ne ñu respecté loi lañu. Moo tax seen version officielle wala boog officiellement réaction bi ñu am ci mbir mi, position officielle bi ñu ci am, dañuy xaar ba verdict bi nga xam ne mi ngi war a bokk ci tribunal le 19 juin bii, ginnaaw ba ñu ko àtte ba noppi ko ñu door a wax ñoom position officielle bi nga xam am nañ ko ci mbir mi. Dañoo ñëw rek ngir ñaawal ak itam leeral askan wi ñu xam ci li ñu ko jàppe. Waaye daal laata loolu ñoom ñëpp ñi nga àndoon di wane seen confiance bi ñu am ci Modou Diop Diobé, rafetlu itam jikko yi yoo xam ne seetlu nañ ko ci moom, mooy ku dëggu la, waaye itam ku jàmbaare la, ku am engagement la ci lu ñeel doxalinu municipalité bu Touba. Ñoom daal ñi ngi wéy di rester mobilisé ci côté am, nekk ci wetam ak ñi nga xam ne ñoo ko bokkal jàpp ak njabootam ak i xaritam, di itam wane daal seen njàppale gu fës ci moom. Di xaar nag lan mooy lii bawoo ci àtte bi. Loolu daal kon moo di motion de soutien bi nga xam ne bind nañu ko, ñu signé ko maire bu Touba di Abdoul Ahad Ka ak ñi mu àndal, ñu sukkandiku xabaar bi ci Seneweb Mouhalim Info.